Ousmane Ndiaye génn tàngal, Madické Niang mooy ñëw ak seral. Ñu xooli son excellence monsieur le président parti bi nga xam ne moom la yoroon di Madické Niang ci li nga xam ne moom mooy situation politique bu tàng bi. Madické ñëw.
Maa ngi jërëjëf, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. La ma fi waxoon démb tey, démb laa ko wax, démb laa ko wax. Ma yeewu tey journaux yëpp la ma doon wax, ñu mel ne dañ leen wax ne def leen maa tey, mu mel ne dañ leen def leen maa tey. Xam nga situation dëkk boo xam ne werante kenn wax fukk tontu, loolu dafa nekk loo xam ne tey dañ ko war a dépassé. Wax naa ko fi démb, dañ ko war a dépassé. Gis nga débat bi nekkul ci Ousmane Sonko, nekkul ci Adji Sarr, nekkul ci leneen. Débat bi dafa war a nekk débat boo xam ne Sénégal nañu mën a fexe ba génn ci crise bi. Guerre bi am ci Ukraine, ñu ngi koy naqasaale bañ ka di ko fënatal. Waaye nag stock bi nga xam ne moom la Sénégal am ci stock élémentaire, bu ñu amul sago tuuti, guerre bi dafay def réplication suñu kaw de. Loolu la ñu war a xool nag, stratégie bi ñu war a def ba mën a jéem a sakkanal li nga xam ne moom la ñu war a dundee, war a yokk ko, war a lu gën a gaaw ñu ut ay stratégie yu gaaw pour baare li nga xam ne mu ngi suñu kaw di ñëw. Débat bi foofu la nekk. Débat bi nekk sur le terrain de la violence et de polémique. Kii wax kenn, kii tontu, kii wax, kii tontu, ku nekk jóge ko tontu. Wax naa leen ko fi démb, wax naa leen ka. Am na koo xam ne bu waxee rek fukki war a juróom benn fukki nit ñëw tontu ko, ku nekk da ngay bëgg président dégg na yaa tontu. Loolu lu ko lan temps boobu ngay perdre ak waxtaan boobu nga xam ne ñu ngi koy sànnante ay kàddu mën naa ñàkk. Te président Macky Sall nag, li nga xam ne moom la CEDEAO wax naka def, parce que CEDEAO juridiction moo fa nekk yoo xam ne dañ ko tënk ne lii bëgguñu ko. Ñoom ay mboolem réew yi ne daal koy signé ne lii bëgguñu ko, lii nañuy def. Kon loolu nga xam ne bëgguñu ko naka def, parce que mooy jàmm, parce que juridiction dafa sensible, juridiction dafa sensible ak justice du affaire caaxaan. Ay textes yu ñu teg la ak ay décret yoo xam ne dañ koy ratifier, waxtaan ci ak président bu yu nekk CEDEAO, kenn ku nekk indi sa xalaat, ministre de la justice ci affaires étrangères, ñëpp daal di toog ñu waxtaane que mu nekk loo xam ne dañ koy tënk ci protocole boo xam ne kenn du wàcc yoon. Ba Gambie amee problème, CEDEAO dafa dem taxaw taxawaayu CEDEAO, président Macky Sall moo ko jiite woon. Mali bi tey sanction yi Sénégal perte na ci lu mot 24 milliards ci tëju frontière bi nga xam ne dafagul 2 mois. L'aspect politique africain dafa war a nekk pas des sanctions yoo xam ne day permettre dëkk boobu mu daa dee suuxu. Parce que tey Mali boo ko tëjee tey ba tëj nga lu bëri ci koom-koom, tëj nga sax ay sentiment, tëj nga ay sentiment. Parce que bu fekkee ki ngay bëggantel Roqay la tudd war a mu tudd Daba dëkk ca Mali, yow nga tudd Samba dëkk ci Sénégal, nga waroon dem di jokkalante ak moom di dem, ñu ne ràpp frontière ya, tëj nañ sa mbëkkeel. Kon sanction yi dafa war a nekk ay sanctions yu légères, ay sanctions yu légères yoo xam ne du am ay baaramundi, day nekk loo xam ne day ñëw rek daa day tegu ci yoon. Afrique nag loolu moo ñu tardel, parce que Union européenne bu fekkee ci ñoom la ñuy rey, ñoom du ñu def noonu, dañ koy waxtaanee médiation. Moo tax gis nga le président de Macky Sall, il faut mu am ay technocrates, ay hommes, des hommes de médiation. Médiation nag ka ko war a yor nag warul nekk APR, warul nekk PDS, warul nekk ci benn parti, parce que mooy kiy jubale askanam ak président, kuy jubale ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo. Un médiateur de la République, c'est quelqu'un boo xam ne rang de ministre médiateur de la République. Coow bu amee yaay dem waxtaan, yaay génn. Affaire étrangère daf ko xaw a sàcc tuuti, parce que mun nga sax def médiation africaine et de l'union, maanaam ci àddina bi. Am naa ci expérience te loolu du politique. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général ku lu murid, yàlla na fi yàgg te wër. Moo ne ma boo bàyyi politique, Sëriñ Tuubaa dent na lu gën a neex politique. Waaye xool leen politique bi taxul parti, taxul dara, doo digaloo mu ay nit ñu xuloo ngay jubale. Loolu mooy politique sociale et religieuse.
Fii toj na fii nee na fii toj na Madické Niang, fii toj na fii nee na fii toj Adja Khoudia, fii toj na fii nee na fii toj na Madické Niang, fii toj na fii nee na fii toj Adja Khoudia.
Nit daal da nga koy tànn ci jikkoom. Man daal xam naa ne su ma ci amee ndigal, te dinaa ci am ndigal nag, dinaa ut parti bu bees boo xam ne dama ko tuddee Parti pour la paix Et la médiation religieuse et pour le développement social de l'individu intellectuel et divers pour le mouridisme et tout le oumma islamique, pour le développement de tous les saints religieux. Poste boo xam ne tey da ngay def dëkk yëpp mu mel ne kon Médine. Boo demee Touba def ko mu mel ne kon Médine, boo demee Tivaouane def ko mu mel kon Médine, boo demee Ndiassane, boo demee dëkk yëpp fu ñëw rek nga ne waa Sénégal seen jumaa yi, seen dëkk yi, macha Allah. Loolu moom mooy politique religieuse ak solidarité, partage. Loolu yëpp nag ay poste la yoo xam ne raxul politique. Kon sëñ Mountakha rek laay déglu.